Mbokki internet Yegle TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen xam ne yéen a ngi koy topp suñu ay programme. Mbir gu doy waar gi nga xamante ne ni dañ koy far di nemmeeku fii suñu réew Sénégal, agression bi nga xamante ne ni gis nañ ko, vidéo bi ñu daal di koy nag wasaare ci réseaux sociaux yi. Gannaaw nag bu ñu gisee ab ñett ponkal daal di rek attaqué benn jeune, daal di rek dóor ko jaasi, daal di jël li nga xamante ne mooy motom nag, fu ñu ko fekk mooy ci biir këram, daal di koy bunduxatal ba daal di jël li nga xamante ne mooy motom, daal di koy yóbbu. Mu doon li nga xamante ne ni dafa rek daal di choqué Sénégalais yu bëri, ndax li nu mel gis nañ day gën di bëri ci même réew. Sénégalais yi nag ñu ci bëri ñu ngi posé lay question di wax ni rek ana suñuy autorité wala sax ana ñi nga xamante ne ñoo ŋànk suñu sécurité, ndax kat li nu mel suñ ko rek seetaanee dina rek daal di jéggi dayo. Leneen li ci gën a bees nag, ñu gis ab borom ñaari tour bi nga xamante ne foofa ca HLM rek dañ ko daal di jàpp, daal di koy dóor ba muy bëgg a dee. Ñu ci bëri nag ne dafa rek daal di jaax ñàkk fa bakkanam, ndax dóor ñu ko doon dóor moo métti. Sénégalais yi nag ñoom ñëpp rek daal nañ taxaw tembe ni rek li nga xamante ne ni mooy borom ñaari tur, ñoom nag duñ ko rek daal di seetaan ci même réew. État bi nag bu jëlu li nga xamante ne ni mooy ay responsabilité, ñoom nag dinañ taxaw daal di xeex borom ñaari tur mu daal di fi génn définitivement, ndax kat lii di borom ñaari tur suñu diine mayuñu ko, suñu aada mayuñu ko. Kon nag ñoom dinañ ko rek daal di fajal seeni bopp. Mu doon li nga xamante ne ni Sénégal yëpp ñu ngi ciy yëy ak yàbb di ci wax seeni xalaat. Voilà, am internet Yegle TV, lii nag moo nekkoon li gënoon a fës ci actualité yi. Di leen dig daje incha Allah ba suba ci beneen nekk Actu People.